C'est parti.
Ok, c'est bon.
Alors jërë ngeen jëf, ami fidèle internaute Sénégal Buzz 221, Galsen Info TV, ñu ngi leen di nuyu, mais aussi ñu ngi leen di ziar ba tey comme ni ñu koy defee ci suba ak fan yi nga xamante ni ñu ngi Tiwaawan. Ba tey ñu ñëw fekk koo xamante ni macha Allah, ñëw Tiwaawan ba génn te ñëwoo ci moom, macha Allah, dëli la quoi, parce que doon na koo xamante ni fu mu toll fu nekk rek Tiwaawan lay représenté, muy Goumba Anta. Macha Allah, ñu xam ko ci wax lu baax ak def lu baax ak fépp fu maanaam fu lu baax nekk rek, macha Allah, tànkam moom fa. Tey nag ñu am mbégte bu baax fekk ko fi nga xamante ni mooy këram. Lépp luy ñiy gàmmu def rek, macha Allah, ci lu baax def na ko fi. Ñu am mbégte bu baax seeni sekk ak moom waxtaan. Goumba, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyu mbokki internet yi seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu Dakar, maa ngi nuyu 221.
Ak Galsen Info.
Galsen Info. Di leen jox seen wàccuwaay ndax yéen samay nawle ngeen. Yéen boo leen ñëwee Tiwaawan, maa leen di dalal.
Macha Allah.
Ndax moo tax ma ni sama waa ji ni ko après na nga ñëw ci kër gi ñu añandoo, toog waxtaan.
Macha Allah.
Di sant Yàlla bu baax, di julli ci sang bu tedd ba muy Seydina Muhammad. Di gërëm sama ñaanu waajur. Di ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour.
Macha Allah.
Waaye di nuyu Serigne Maodo Sy Dabakh, di nuyu Serigne Babacar Sy Abdou. Bàyyi Serigne Moustapha, sama Serigne, sama buntu ci kër Seydi Hadji Malick.
Macha Allah.
Di nuyu sama yaay, waaye di nuyu sama famille bi yépp. Di leen jox seen wàccuwaay. Di ñaan lépp luñ fi waxtaan rek, yàlla na doon luy jariñ askan wi ak luy jariñ réew mi. Fay naa leen, sama xarit.
Macha Allah, macha Allah, Goumba, am na solo. Tey am nañ mbégte bu baax fekk si la, comme ni nga ko waxee, Tivaouane moom bu ñu fi ñëwee rek yaa ñuy dalal. Parce que comme ni nga ko waxee, suñu nawle nga ci lépp. Mais aussi lan mooy sa motivation ba bi nga xamante Yàlla dogal na suñu borom may la xéewal ba nga mën a samp kër? Maanaam nga bàyyi fépp ñëw samp ko fi nga xamante ne mooy Tivaouane.
Maanaam mbuus deful lu gën pepp. Ñun Tiwaawan lañu xam, sunu maam yépp ci lañu yar, ci lañu tatagal. Man maa ngi dëkk koñ bu ñuy wax Kulingi Jaan. Sama maam ju ñuy wax Maakuma Mbay, macha Allah, yal na Yàlla yokk leeram, ak samay maam ñi nga xam ne mooy Asu Mbay, ma nga xam ni macha Allah moo jur sama yaay Wejji Gay. Ñun foofu lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee. Mu doon benn kër famille boo xam ni foo déggee sabar ci Tiwaawan rek, samay maam ñoo ko fa indi. Ñuy tëgg ci tool yi, tool yi buleel bu Serigne Babacar Sy ak tool yi buleen ak jagsaaw ak fu ñuy wax jàmm gën bu sëñ Mansour. Ma ñun heure bu nu masaana dem tool ba tëgg, bu nu paree, sëriñ si dañuy yeewee ak enveloppe. Loolu nag ñu tatagal nu ci wax lu baax ak def lu baax. Bi ma demee nag ba nekk ci kër famille, sama yaay ne fa am fa benn néeg. Pare ma am ay affaire yu ma fa dund yoo xam ne kenn mën na koo wax sax. Waaye Yàlla sunu borom mooy dimbali doomu aadama. Ndax ñun ay jeunes lañ yoo xam ni duñu ñëw rek fekk foo xam ne dara amu fa, ñu bëgg a gas ba génneel suñu bopp ndox.
Macha Allah.
Loolu nag maa ngi ciy lancé message jeunesse yëpp, képp kuy influenceur wala ci lépp loo yëngu, na nga gën a fonk say waajur, gën a góorgóorlu, gën a am fulla, gëm sa bopp, te xam ni Yàlla rek moo fi ne.
Macha Allah.
Dund naa ci kër famille loo xam ni mënu ma ko wax ci émission, wala bu ma ko doon nettali tey jii, kon émission bi du gaaw a pare.
Macha Allah. Macha Allah.
Ndax sama yaay dund na ci kër famille, ñu tëdd ba guddi, ndox tuuru sunu kaw ñun ñëpp. Ñu dem wuti ay paan, wuti ay soo, macha Allah, toog ba fajar, bu ñu yeewoo ñu fobeere tëddaat. Yooyu yëpp dund naa ko ci kër famille. Waaye bu ma Yàlla dimbalee nag, ma tàmbalee fréquenter ay célébrité ak ay nit yu baax. Ma yor sama liggéey di ci liggéey. Ndax man mën naa kitaabu ni man lépp lu ma am, sama liggéey ak sama ñaq moo ma ko may.
Macha Allah.
Wax fa dëgg Yàlla, ci la ma Yàlla dimbalee ma am xelu xam ne war naa am màkkaan. Fo après ci laa jënd terrain, commencé koo tabax ba Yàlla dogal ma réaliser ko.
Macha Allah.
Te sëñ Abdoulaye daan wax mu naan képp ku dëkk Tivaouane war nga fi am kër.
Macha Allah.
Ñun taalibe Cheikh yi, ñun lii mooy sunu mbégte. Gàmmu jot wala gan ñëw fi ziar, ñu ñëw dalal ko sunu kër, jox ko mu lekk, jox ko mu naan. Ñu yaru, xàmmee, sell, baax, Civilisé, bëgg sunuy waajur, fonk sunuy waajur.
Civilisé. Macha Allah.
Ndax man lépp lu ma am rek moo ko bokkul ak samay waajur ak samay mbokk, Yàlla bu ma ko Yàlla may. Ndax loolu laa daan rêvé. Waaw, bi ma nekkee xale ma doon ñaan Yàlla, Yàlla naa dund ba doon koo xam ne maay jël relève samay baay wala samay maam wala samay yaay. Ndax sama yaay dafa sonn. Waaw, sama yaay dafa sonn sama kër baay ca ngéwal, daan na toggi ci xew, dafa 3 fan, bu ñëwee li mu indi moom lay joxe dépense pour ñu togg lekk. Waaw, kon nag yal na nu Yàlla dolli sutura. Ku ne xam na ni tey la guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy célébrer fii ci Tiwaawan. Macha Allah, gan yi nañ ubbi sunu néegi jox leen.
Ñu tëdd, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, xool sunu kanam, ñu fexe ba ku nu gis ñemenu. Ndax loolu luy dalal gan la, mooy sa kanam. Ndax nit bu la gisee rek sa xaru kanam lay njëkk a xool. Kon nag maa ngi ñaanal sama yaay ji nga xam moom laa dese, mu dund ba fekke sunu njariñ, sunu sama rakk yépp. Kenn ku ci nekk Yàlla dem ba mu am teraangaam, am këram, am soxnaam, am léppam ci barke yonent bi.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi dañuy ñëw ci comme ni nga ko waxee tout à l'heure, en tant que influenceur lañ lay xoolee, mais aussi waxkatu lu baax. Lan mooy sa relation ak ñi nga xamante ni ñoo nekk?
Waaw, ñu nekk ci dëkk bi, am ma ci am ay nit yoo xam ne samay xarit lan, samay soppe lan. Boo tuddee Abdou Aziz Ala Ndiaye, sama xarit, démb rek macha Allah waxtaan nañ lu bari ba mu yëkkati benn nag jox ma ko. Wax fa dëgg Yàlla, muy sama xarit nag, ndax ma Aziz man àndewnu ay woyaan ak ay affaire géwël ak affaire géer. Damay toog Tiwaawan gii, mu ni ma: "Gumba, liggéey am na, ñëwal nga liggéey bi sallallahu alayhi wa sallam."
Macha Allah, macha Allah. Même bu dul Aziz aussi, gis nañ ne kilifa ak wala nit ñu baax wala ñi nga xamante ay
La muy Abdoulaye Ndiaye ngal ko futur maire. Kooku sama mag la, sama xarit la. Gàmmu ren gii lu baax lu ne bu ko yokkul du ko wàññi. Muy koo xam ne nag pas-pasam ci yoonu Tiijaan, mook Aziz ñoom ñaar 1000 lañu ak 5000. Ñoom dañuy yaakaaru xadara bi. Ndax gis nañ heure bu gàmmu jotee li ñu yor ci teraanga dañuy ñëw bokk kook ganu Seydina Muhammad. Ablaye balaa kontaan gàmmu jot, da nga koy gis ni muy reetaani. Ndax moom dafa jël njabootam gépp tudde ko Seydina Muhammad, bu doonee jigéen wala mu doon góor. Macha Allah, nga gis jumaay Seydi Hadji Malick lim ci def kenn mënu koo compter ci ay milliards. Macha Allah, loolu maa fekkee ku ñuy wax Makhtar Cissé seede ko. Kon Ablaye, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ak sutura. Loo man ren bu déwénee na nga ko, yal na la Yàlla may nga gën ko yokk. Di sant sama xarit bu ñuy wax Omar Bawa Junior. Léegi la coupé ak man téléphone, jàppale na ma ci gàmm gi, te at mu jot mu jàppale ma ci gàmm gi. Di sant ku ñuy wax macha Allah Ndey Binte Cissé, sama yaay, sama xarit, taalibe Serigne Babacar Sy. Waaye di sant koo xam ni mi ngi tudd Baye Ale Ndiaye ak ku ñuy wax Babacar Ndiak. Di sant sama xarit bu ñuy wax macha Allah Cheikh Seck, président Jaraaf. Léegi laa jóge këram, ñu waxtaan lu bari, muy sama kilifa di sama soppe. Waaye di sant awakan taalibe sëñ Babacar Sy, Séri Mamadou Ngom ñaa. Di sant nag macha Allah ku ñuy wax sama yaay la, sama xarit la, ñëw wéttali nu ci gàmm gi, muy Salimata Mbay, ki nga xam ne dogo faali maawa joor Kumba Samba yaay jolor. Indi na njabootam gépp ñëw dal sama kër, ànd ak sama yaay, indi fi teraanga yu am solo. Macha Allah, ak Asu Mbay mi nga xam ni kooku sa maam lañ ko duppee. Macha Allah, nga xam ni ku ñuy wax sa maam ji nga xam ni dafa baax, ñu di ko wax macha Allah Masamba Mbay, jël doom tuddee sa maam bi jur sama yaay. Njabootam gépp ñëw nañ ci gàmmu gi, ñëw dalal sunu wéttali nu. Di sant sama rakk yëpp, Xalifa Saw, Maam Kumba, Ami Collé, Omar Seck, Njeng Jaawaanu, Ayda Jeng, macha Allah, Maguette Ndiaye, ñoom ñëpp rek ak Woli Mata. Ndax ñun lii lan xam. Gàmmu gii ñi ngi ñaan bu déwénee lu fi waay def, bu déwénee Yàlla na ko sunu boroom ful ci barki Seydina Muhammad. Ñun lii lan xam, togg ay ñam, joxe berndeel, jox ganu Seydina Muhammad. Ndax macha Allah bis bi rek la ñu am. Di sant sama sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy bu sëriñ Babacar Sy Abdou, sama bunt ci kër Seydi Hadji Malick. Di sant Ale Fatim Mbuub, di sant Aatu Seck, Ablaye Mbuub ak waa Kuli gépp, sama Paris la France. Gàmmu gi daal macha Allah, gàmmu gu mës a am ma da ma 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 yàgg koo fekk, gàmmu ren gi moo ci dàq. Ndax ñun géwal, damay dégg fan yi ay nit di wax naan toog muy dox amatul, waaye ñun buñ doon përie sax day dox. Ndax ñun lu baax la ñu xam, lu baax la ñuy wax, te dañuy liggéey di ñaq di dundee. Te macha Allah, nëga ni daaw laa sanc kër gi, ànd kook sama yaay ak samay rakk. Te kër gi macha Allah defuma ci dara loo xam ni dama ciy puukare wala ma koy def naan man maa ci yëkkati ay mbagg. Lépp jëlaat naa ko teg ko ci sama loxo sama yaay bi nga xam ni lépp moom la. Waaw, kon nag incha Allah berndeel yi commencé na. Ma bëgg ngeen añ ba suur, naan ba màndi, ñu waxtaan, naan lu sedd. Bu nu paree ñu ñaanalante ba déwén. Di ñaanal xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour, bu déwénee Yàlla na julleek ñun ci jumaa ju bees ji ak taalibe Cheikh yépp ci barke borom guddi gi. Sant naa leen, gërëm naa leen, sama xol sedd na. Boo xoolee ni may waxee nga xam dama sonn, waaye guddi gi doo nelaw tànk ak gan yi ñibbiwun. Waaw, macha Allah, gan yi nag macha Allah, képp ku fi ñëw wala chauffeur si ñu dawul ndànk. Waaw, bañ a yokk paas yi, bañ a xatal benn koo xam ni gan la, koo xam ni te jamono dafa metti. Di lancer message bu am solo ci état bu bees bi. Nañ gën a amaat yërmande ci jaamu Yàlla yi. Dëkk bi métti na, dëkk bi nit ñi sonn nan. Ñu gën a xam ni ñi leen fal ay ndaw lanu am ci ñoom yaakaar. Gis nga état bii fi nekk, barke Seydina Muhammad, espoir bi jeunesse bi am ci ñoom ak Sénégalais yi am ci moom, Yàlla nañ dund ba Yàlla may leen ci ndam. Barke dem rek maa ngi koy wax El Malick, man ak moom ñoo añandoo kër Ndiol Fouta ak sëñ Moustapha bu sëñ Babacar Sy Abdou. Ma ne ko ñu ngi leen di ñaanal ngeen réussir, ndax boo leen réussir rek Sénégal gépp dinañ ci réussir, waaye boo leen échecgee rek Sénégal gépp dinañ ci échec. Ndax ñun ay géwal lañu, amuñu droit wax lu ñaaw, te duñu contre benn nguur goo xam ne ma nga jóge ca Yàlla. Yàlla mooy fal nguur, Yàlla fal na leen, dinañ ànd ak yéen ba Yàlla may leen ndam. Di ñaanal sama baay Matar Ba mi nga xam ni lépp moom la, lu ma mënti am ci àdduna gannaaw Yàlla ak yonent bi mi ngi ko jaarale ci Matar Ba mi nga xam ni séeri Ndey Ico Juuf la, séeri lii ka bala muy sama baay, yàgg maa taxaw, yàgg maa jàppale, yàgg maa dooleel. Di sant macha Allah sama xarit bu ñuy wax macha Allah directeur Sonaged Khalifa Ababacar Sarr ak directeur SAPCO Serigne Modou Mboup. Di sant sama ministre des sports bi nga xam ni mooy madame ministre Khady Diène Gaye bi nga xam ne barki Dembo Ndiaye waxtaan nan, ñu koy ñaanal ci Coupe d'Afrique bi muy waajal, yal na ko ci Yàlla may ndam ci barki Seydina Muhammad fee ca Maroc. Moom sama yaay la, sama xarit la, sama soppe la. Chaque jour dañuy échanger di waxtaan lu bëree bëree bëri. Di ñaanal Mamadou Ngom ñaa daas bi nga xam ne moo nekkoon ci Matar Ba, lu baax lu nekk mu yàgg ma ko defal. Coupe d'Afrique yóbbu na ma fa, Coupe du monde yóbbu na fa moom Matar Ba. Ba tey ji bu nu amee Coupe du monde ci Sénégal, Yàlla mi ngi ko jaarale ci ñoom. Di sant nguuru Macky Sall gépp. Di sant kenn rek daal di tëj émission bi, muy sama yaay ju baax ju di ko wax Fatoumata Nene Tall, koo xam ne moo nekkoon jamonoy Macky Sall ministre de la jeunesse. Après ñu dénk ko promise, dénkaat ko FONGIP. Kooku lu baax lim ma defal man Gumba Anta du ma ko fàtte ba ilaa yow mi din. Gannaaw Yàlla ak yonante bi, su ma toxoo toxu bi yomb oyof, moom jàpp na ci. Te li may wax moom xam na, Yàlla xam na. Maa ngi koy ñaanal ci guddi Seydina Muhammad bi, yal na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér, may ko sutura. Te bu ma jógee fii dinaa dem ba këram ndokkeeli ko, ndax moom sama yaay la, sama xarit la. Képp kun doon seetaan rek Gumba Anta doomu Tiwaawan influenceur, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, ñuy ñaanal ñëpp nag ba déwén incha Allah ñu ñëwaat fii waxtaanaat ci kàddu yu am solo.
Alors mbokki internet yi ñuy seetaan ba tey, ñu ngi fi nga xamante mooy dëkk bi sell bi di Tivaouane, kër ki nga xamante ne mooy Gumba Anta. Macha Allah, comme ni nga ko waxee, doon tur ku ñuy présenté, mais nag ñu toog ak koo xamante ne macha Allah rakkam la, mais aussi léppam la, muy Xalifa. Xalifa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu di leen fay yéen tamit. Waaw, di leen gat xaar ci bis bu màgg bii muy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di nuyu nag borom dëkk bi, parce que kuy dugg ci kër da ngay jaar ci porte, muy suñu kilifa, suñu sëriñ, muy sëriñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour. Yal na Yàlla guddal fanam te Yàlla yokk wéram, mu dund ba jumaay maam ji mu tegoon pose première pierre, Yàlla eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo, mais aussi tey ñu fekk la sa kër mag Gumba Anta, yéen ñaar doo leen yéen ñaar kenn ngeen. Tey boo ñu doon wax si Gumba Anta, lan nga ñuy wax si moom? Mooy kan ak ban taxawaay la am si li nga xamante ne mooy famille bi?
Waaw, Gumba Anta li may mën a wax ci moom bëri na bëriwul. Ñoo bokk ndey ak baay, muy sama taaw yaay. Man daanaka booy xool ñetteelu rakam la, waaye man booy xool da nga naan maay tofam, ndax moom mën la gën a lakkal quoi. Waaye bu loolu lépp weesoo, mag ju baax la, mag ju uuf ay rakam la, mag ju jàppale yaayam. Waaw, ñun jooyuñu dara, xalaatuñu dara. Boo xoolee fi mu ñu jëlee ak fi mu ñu indi léegi nii, nga xamante ni loolu mag ju baax ak mag jom ambition rek a ko mën. Waaw.
Macha Allah, seen taxawaay si gàmb gi tey ngeen def lu nekk, maanaam ngeen jël loo leen am ak loolu amul lépp bis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaral leen, ngeen boole seen doole, seen ñaq ak seen lépp def ko si bis bi. Seen taxawaay ci gàmm gi, maanaam lu ñu leen tàggat la wala lan mooy war a taxawaay bi ngeen si am nii?
Ñun dañu judd ci këru tarixa.
Màgga ci këru tarixa, judd suñuy waajur yëpp meññ nu. Aar bi ñuy def nii, boo demee toolu sëñ Abdou Buleel wala nga toom jàmba gën, suñuy maam ñoo fa daan tëgg ndënd, te ñoom rek am droit tëgg ci ay toolu sëñ Babacar. Comme nga xamante ni li ñu nekk mission la. Moo tax bu weer bi xasee ba tëru, ñun suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm ñi nekk Ndakaar rek di ci di gërëmaale sama mag, sama taaw, du sax taaw waaye day taxaw taxawaayu taaw. Ami ko la mooy taaw, waaye maam Kumba Gànn moo fi nekk di gàmmu ak ñun. Bu gàmmu xasee ba tëru, woo na yaayam Salimata ni ko nan lañuy def nangam ak sàngam, yan taxawaay la ñu war a am pour gàmm gi réussir. Ñoom ñépp ñëw nag nekk suñu wetu mag Gumba Anta, mu jël dooleem, jël poosam, jël lépp financièrement taxaw ñu defee leen nii, defee leen nangam ba réussir bi am. Ñun amuñu lu dul Tiwaawan, te gëmuñu lu dul Tiwaawan. Defe naa bu ñu yoroon milliards it liggéey ko Dakar ba mu jeex, bu ñu ñëwee sañ nañ ko fee partagé ba mu jeex tàkk, ñibbiwaat ak ay loxoy neen, waaw.
Loolu am na solo, mais dañuy des ba tey si ki nga xamante ni moom la ñu fekk si muy Goumba Anta, parce que des fois nga gis nit ñoo xamante ni maanaam bu leen Yàlla dimbalee tuuti rek, maanaam dañuy xaw a am nu ñu def ak seen famille daal, nga bëgg leen bëgg si ñoom dara du mën a nekk ak yooyu. Seen taxawaay seen diggante en tant que grand frère, mais aussi seen diggante en tant que koo xamante ni seen membre de famille la, ban taxawaay la Goumba Anta am si yéen?
Waaw, Goumba Anta taxawaayu bàyyi la taxaw ci njaboot gi. Gis nga mag ci kër mooy baay, waaye Goumba taxawaay boobu la taxawee, ufi rakam, taxaw ay rakam. Ñun ñi ñëpp ku ci ne mën naa ne ay morom lañu ak ñun, parce que Goumba bala ma bëggul ku ko ber, bu heure añ taajee bala ma am lu ko neex, ñun ñëpp ñu tim bool bi di lekkandoo en famille. Bëggul ku ko ber, boo ko naree may sax mu ni bu leen ma may, xaar leen ma ñu toog añandoo. Oyof ni mu mel nii rek noonu la mel, yëgul dara ci àdduna. Mën na laa romb sax di daw ni nga ko gisee nii, mën na laa romb léegi nii xoolal almet di daw. Wallahi nit kese la, ni mu mel nii noonu la mel, woyof, nekk taalibe. Wax dëgg Yàlla ni askan ni doomu géwél daal war a dundee, mi ngi koy dundee quoi, waaw.
Kàddu yi am na solo, ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal.
Waaw, mais yéen tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm, parce que li ngeen def nii yombul. Bisu gàmm kër yëpp ñoo leen soxla, ndax réseaux sociaux dafa toll foo xamante ni léegi nii ku ci nekk rek booy sax tàngal café bëgg nga ay réseaux sociaux ñëw wala chaînes yi ñëw ngeen jàllale seen message. Mais yéen tamit li ngeen def nii rëy na, kër yëpp romb kër yëpp, ña kër Goumba Anta lañuy dem tey def suñu interview, xool nan lay dundee gàmm gi, xool nan lay teree gan yeneen bi. Que yéen tamit kenn amul seen fay. Ñu ngi leen ñaan rek tànk yi ngeen fi dox tey si nii, yal na leen Yàlla ko bindal tànk yiw. Waaw, Yàlla ni ngeen ñëwee si bisimilahi rahmaani rahim, yal na ngeen delloo ci alhamdulilahi rabbi alamin. Waaw, kontaan ci yéen rek. Waaw, baax na, jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.